Mbokk yi, moo ngi noonu, contentement la ñuy am ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ngeen ko déggee, nekk analyse yu ama am solo, ay jàngat yu pertinent, révélation yi Sa Ndiogou amal, comme ni ngeen ko déggee, mu koy def saa su ne. Mu mel ni que ne comme Badara Gadiaga li mu wax rek, dafa mel ni argument la manqué, moo tax nag mu mottali mbir yi ay saaga. Mu nekk nag loo xam ne dat nay doy waar lool. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi si kii di Sa Ndiogou def. Mu mel ni que ne nag moom Amadou Ba mel na ni ñoom ñëpp la taxañ, ñu nekkoon si émission ba ñëpp daal taxañ leen, defal leen bagage. Mu nekk nag lu am solo, ndax teg na fa argument yoo xam ne moom mënoo ko weddi si xam-xam lu dul ay saaga. Te mel na ni nag leer na ndax moom la kii di Badara Gadiaga def. Su lu ni mel sax nag, parti Pastef bi jàpp nañ ne lu ni mel tax na nag ñu bind bataaxal di ñaawlu saaga ak xaste yi nga xam ne nag mu ngi am si këru taskatu xibaar yi jëme si lenn si ñoom. Ñoom nag ñu ngi sàkku si CNRA ñu jël si ay matukaay, jël si ay matukaay yu ama am solo. Bu dul loolu nag, ñoom dinañ jëfandikoo lépp ngir dalal dakkal lu ni mel. Maanaam daal émission yi nga xam ne dañ koy faral di am, nit ñi ñenn ñi ñu leen di jàppe ay chroniqueur ak yu ni mel, ñuy wax lu nekk waa Pastef ak seeni membre ñoo xam ne dañoo yore ay ndombal tànk député, lu ni mel. Mu nekk nag loo xam ne daal ñoom ñu ngi koy ñaawlu. Léegi nag loolu, ginnaaw ñaawlu yi ñu ngi koy ñaawlu, saaga yi ak xasta yi, ñu ngi sàkku si CNRA ñu jël si ay matukaay. Sinon nag bu ñu ko deful, ñoom dinañ jëfandikoo lépp ngir nag dàkkal lu ni mel, ndax nag rafetul. Sénégal yëpp gis nañ jamono bii ni ñu leen di wax, saaga yi leen di def si émission yi. Mel ni que ne nag ñoom daal dañu mënul jëfandikoo xam-xam pour waxtaan ak ñoom, mais daal fi ñuy tàmbalee ay saaga, jeexale ko ay saaga. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Li si mujj nag gis nañ ko, mooy li tax sax ñu dégtal leen vidéo bi, mbirum Badara Gadiaga moom nga xam ne chroniqueur la. Waaye daal député bi di Amadou Ba, lu mu ko yàkkule daf ko fàtte, kaddu yu ñaaw yoo xam ne daal direct si émission mu wax ko ko vendredi bi passé. Mu nekk nag loo xam ne dafa nekk lu doy waar, sénégalais yu baree baree bari ñaawlu ko. Waa Pastef nag moom bind nañ bataaxal, ñu ngi taaxirul nag di xaar ba xam mbir mi, ba xam yoon dina def liggéeyam am déet.